Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag ñu indil leen gént lawhul mahfuz. Lawhul mahfuz nag, ni ko nit di génte wuute na ci kem daraja yi doomu aadama yi. Am na ci ñoo xam ne dañ koy gis, gis gi nga xam ne mooy gis gu mat na ko suñ boroom binde, ñuy mën a jàng la na ca biir. Lool nag wala Yàlla yu kawe yi ñoo koy mën a am, du ñëpp sax. Lawhul mahfuz nag fa lañ bind dogal yi. Am na ci ñooñ nag mën ngaa gént ñu juñu la ci dara, te lool sax yombut. Bul fàtte ne asamaan yi juróom-ñaar yi bu ci nekk am na law. Moo tax bare na ñuy wax ni gént naa lawhul mahfuz, fekk boobu du lawhul mahfuz, ndax asamaan yi juróom-ñaar yi bu ci nekk suñ boroom def na ci allaw. Waaye li nga xam ne moo am solo, lawhul mahfuz ñaare ku ca gént ñu bind sa tur ak texe, wala ñu bind sa tur foofa lu wara am wala ab dogal, loola suñ boroom di wan la luy am la. Ku gént it ngay mën a jàng lawhul mahfuz, loolu ñaare dana nekk daraja, rawatina ñi nga xam ne dañuy liggéey tur Yàlla. Kon ñu gént di la ko wan dara di fa daw xeet yu dema noonu, loolu martaba lay doon ak loola sun boroom di wan. Amaa nag boo géntee gis lu mel ne lawhul mahfuz ak sikk am ca, loolu ak sikk la ci yow, ndax lawhul mahfuz suñ boroom da ko matal. Kon mboolem li nga xam ne mat la, lu mat la suñ boroom, boo géntee mu sikk rek, sikk soosee ci yow lay dellu. Ku gént gis ci lawhul mahfuz saw tur ñu bind ko fa ak texe, wala boog nga gént ku faatu nga gént ko ñu bind turam foofa, loolu dana tegtale dig bu jot ci moom, dana tegtale dig bu jot ci moom. Comme ni ma ko waxe léegi ci asamaan yi, asamaan yi juróom-ñaar yi yépp am na lawhul mahfuz. Ba tey ku gént di jàng ci lawhul mahfuz, moo xam lawhul mahfuz la wala benn ci alluwe yi nekk ci asamaan yi, loolu dana tekki daraja, dana tekki martaba, dana tekki ak jege ci moom, ak jege ci suñ borom subhaanahu wa taala, ak njub. Ba tey dana tekki bu fekkoon ne ko doon ñaan la ci wàllu Yàlla, nga gént ñu bindal la dara ci lawxu, loolu luy sotti lay doon incha allah. Kon mbokk yi, ni ab tënk la woon rek ci lawxul mahfuz. Xañ na du ñàkk beneen jëmmi jamono danañ ko yaatal bu baax a baax incha allah. Ngeen way di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.